Sénégalais yi. Beneen mbir bu nga xamante ni ñi ngi xaar ñu leeral ko, muy coowal ONAS ak ki nga xamante ni moo di Cheikh Tidiane Dièye ak docteur Cheikh Dia. Le ministre de la Justice nag annoncé na ko ci Assemblée nationale.
Xanaa kon léegi nit ñi nañ noppi. Ministre nee na tijji nañ instruction. Xanaa kon ñoom ñooy transparence. Yow da nga doon demander ñu enquête, ñu ne la tijji nañ ci enquête, nañ toog déglu léegi.
Am na fu ma lire tamit ce matin ñu ne amuñu droit tamit convoquer Cheikh Tidiane Dièye sans mu ñu am accord le président de la République Bassirou Diomaye Faye.
Man daal xam naa ne yow léegi yow jàpp nga ni le ministre de la Justice kuy patron, le premier ministre et le président, dana tijji instruction te amul wiiruwaay gu wir ni bu soxlaa Cheikh Tidiane Dièye ñu livrer ko ko. Te man gëm naan Cheikh Tidiane Dièye buñ ko soxlaa sax, moom mooy dem demander pour dem ñu déglu ko. LONASE bu yëfi leere, coow dana jëm fuñ ko foogul.
Sànq bi ñu déggee Ousmane Sonko di wax ni dafa am ay cadres yu nga xamante ni dañoo daw ngeen réew mi. Ba sax loolu moo tax yeneen ñu jël seen ay matukaay.
Ay délinquants.
Ngir mun a tere ñeneen ñi ñu génn réew mi. Ndax foofu da doon wax ci kaaw ku mel Lat Diop.
Waaw, moom nga ciy déggee ak ñeneen. Xam naa ne am na ñeneen boobu moytu yu kol woon dem doxantu aéroport, dagg bi Maroc rek, xool ndax dinañ génn wala duñ génn de. Réew moom doo génn, après jàpp ak topp, buñ lay waaj a jàpp dañ lay tere génn, après convoqué la.
Mais ndax loolu tamit mu wax mënuñ ci am déggin que ni tamit moom actuellement nii am na contrôle bu baax a baax sur tout ce qui est décision judiciaire.
C'est tout à fait normal ni procédure yi di doxee. Xam nga lu mu warut a am contrôle, peine biñ koy teg ak kuñ dul teg, danañ ko tëj, duñ ko tëj, waaye procédure yi ni mu war a déclenché wu, c'est tout à fait normal mu saytu ko, ndax tant que le ministre de la Justice loxo ma nga ci rek, loxo patron day ne ba nga xam ne nag taxaw nañ ci kanamu yoon, foofu la loxo premier ministre ak loxo ministre de la Justice di jeexee. Waaye ba fii ñu toll, tëj frontière yeeg yóbbu dossier yeeg yooyu yëpp, yoonam a ngi.
Mais ñoom ni ñu waxee woon nag, ñu ba dañoo jàppoon ni la justice serait indépendante
loolu àggaguñ fa, xam nga àggaguñ ci justice.
Et que duñu dugal seen benn loxo. Moo xam le PM, moo xam le président.
Àggaguñ ci justice. Xam nga justice mooy fan fi ñuy juger. Lii procédure yi la, lii c'est l'état. Àggaguñ ci justice. Bu ñu àggee nag ci justice, comme ñu teg daan, ñu naan premier ministre nee na ministre de la Justice mu wax procureur mu def appel ak déet, foofu mën nañ ne l'exécutif mi ngi imprimé wu.
Est-ce que kon du loolu la Lat Diop yëgoon moo tax mu doon wax naan dañ buñ ko woowee ci guerre?
Lat Diop kenn woowu ko Kenn woowu ko ci guerre.
dina guerre ak ñoom ci guerre.
En âme et conscience xam na ne dañ koy déglu ci kanamu yoon, ndax xam na ni mu yoree woon fi mu jaar. Lat Diop kenn woowu ko ci guerre, moom xam na ne day wuy ji. Man maa la wax la, nee naa la bilan kan bi passé danaa ko indi ñu waxtaanee ko.
Indi ko.
Waaw, Lat Diop xam na ne dañ koy woo, moom kenn woowu ko ci guerre. Li jaar yoon. Am na ko ma gis tey mu def une presse bi yëpp, moom it naan gis naa fenn sax ñu def Massaly, Bougane, Thierno Bocoum, ces trois là pour sauver ce pays. Mu ne réew mi yàqu na. Bu dee ñett ñii la opposition bi yaakaar, xanaa Massaly moom it dafa yëg fan yi dara, moo tax tey une presse bi yëpp moo ci ne.
Moom Massaly. Ah bon?
Revue de presse bi. Tey Massaly ci presse bi yëpp. Ñii baleen ñuy dof dof lu rek.
Cheikh Ousmane, fi ñu daanalee nag waxtaan bi moo di beneen coow bu am temps yi nag. Kii di Cheikh Oumar Diagne moom turam fës na lool ci li nga xamante ni moom moo di coow lii. Ci coow yi am na kàddu tamit yu mu yëkkati jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di buuru Maroc. Nee nañ sax waa Maroc tamit ñoom lu ni mel ña nga cay répliquer ba noppi itam. Am na sax ñu jàpp ni est-ce que Cheikh Omar Diagne mi mënul dem ba moom président Bassirou Diomaye Faye démettre ko de ses fonctions ngir yëf yi gën a oyof ci moom.
Oyof ci moom.
Wala yow jàpp nga ni yëf yi mën na bañ a yegg foofee yëpp?
Waaw, d'abord Cheikh Omar Diagne, sortie polémique mi bëri na, donte am na vidéo yi yàgg, am na sortie bu mu def week-end passé. Sortie bi mu def week-end passé, man d'accorduma ci moom par rapport ak mbindu suñu sëriñ si. Maanaam sëriñ si doomi aadama lañ, doomi aadama œuvre am mënul parfait. Foofu d'accorduma fa ak moom. Xam nga li tax, Penda?
Lu tax?
Gis nga suñu mag ñi, pour nga jàngat seeni œuvre, foog nga taxaw ci ñaari tànk: tànki zaahir, tànki baatin. Parce que boo taxawee ci tànki zaahir rek, approche bi ngay am du mën a jàngat œuvre mag ñi. Ndax boo taxawee tànki zaahir, Penda, looy wax? Sëriñ diw, doomi diw, dëkk dëkk sàngam. Foofu l'être humain ngay wax. Penda, déglu li may wax, dafa am solo trop. Foofu l'être humain ngay wax, doomi aadama bi, l'être humain, œuvre am du parfait mukk, ndax être humain parfait wut. Mais boo jëlee approche boobu da ngay daanu.
Mais boo nee sëriñ diw, doomi diw, lan moo nekkoon maqaamaam ci Yàlla, nga gis ne kooku kat zaatam leeru yonent bi la woon, sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne zaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du nekk ci dënnu kenn muy produire lu parfait wul. Nga xam ne kon suñu mag ñi seen œuvre yi dafa parfait. Et loolu mooy expliquer des fois ci seeni mbind nga fekk ci précision ci mbir boo xam ni téere indiwu ko, bët gisu ko, xel jàpp ko. Ma jox la exemple: ñu ngi ci weeru gàmmu, ñu ngi burdu. Boo demee ci bayit yi, di nga fekk Cheikh Sidi Hadj Malick di la melal yonent bi, melal ak précision boo xam ne, par exemple, xaatimu nubuwa bi mu amoon ci doo bi, ni ko Maodo di melalee.
Ñu xaatimu nubuwa?
Benn tomb la, benn xaatim bu yonent amoon ci digg ginnaaw gi, mooy soo maanaam soowu nubuwatu, moom la amoon foofu. Yàlla na képp ku ko gis yaramam araamal na safara. Lu nekk ci digg ginnaawam sori lool. Boroom xam-xam yu bari werante, ñii na ni nan la toll, ñii na ñi dank kurpañ, ñii na ni ko Maodo melalee bay melal nombre de karaw yi ci sax. Loolu da ngay xam ne lii li ko mën a inspiré leeru Yàlla kese la, mais du xel, du xalaat, du lu téere indi. Mooy li ma la doon wax sànq, zaatu yonent bi ku mu nekk ci yow doo bind œuvre bu parfait wul. Xam nga yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa am Muhammad ibn Abdallah, doomi Abdallah ak Abu Mutalib, génn dund 63 ans, ñu suul ko màkk. Am Muhammad Abdallah, mooy Muhammad leeru Yàlla.
Lan la alxuraan wax tamit ci am crime mu tiim?
Non, loolu kañ musiba la.
Te tàkkul.
Waaw, loolu kañ mooy nit ku yor caabi àjjana.
Lu muy liggéey Sénégal sax.
Loolu mooy nit ku yor caabi àjjana bañ nga dugg. Ndax àjjana fraîcheur gi caw kañ kenn xamul li mu def tey.
Ñu beneen clim tegal ñu ko fi muy ñaar.
Caw fay ko dem.
Mu fay ko dem.
Man kat loolu ma yéem, man dem naa ba bëgg la wax na la caw du Yaa ngi comprendre penn?
ku ko sant. Loolu tamit alxuraan am na lu mu ci wax.
Muhammad ibn Abdallah mooy jaamab Yàlla bi, doomi Abdallah ak Amina, dund 63 ans, yor jukko yu baax yi ñuy wax makaarimal axlaaq, dund na 63 ans, suul nañ ko. Waaye Mohamed Abdallah du jëmm juy dund, loolu leer la. Moo romboon Amaar ci safara si ñu takk ko muy laq, mu ñaan na safara si seddalal Amaar. Moo fekkoon bët bu tuuru mu delloo ko, moo tibb suuf si ñaan si ëf ko. Yonent boobu moom la Yàlla fekk, Mohamed Abdallah boobu moom la Yàlla jël fekk ko ci guddi, jël ko yóbbu ko Palestine, yóbbu ko première asamaan ba septième asamaan ci lu matul seconde mu ñëwaat. Leer boobu nag du fi jóge, dafay séjourner ci dënn góoru Yàlla yu bari. Moo tax góor Yàlla yu bari seen zaat zaatu yonent bi la. Leer boobu nag du produire lu imparfait. Moo tax suñu œuvre mag ñi nga ci fekk précision ak matuwaay boo xam ni boo taxawee ci zaahir rek na sëriñ diw, doomi diw, foofu l'être humain ngay wax, adama yetoom ngay wax. Adama yetu du mat mukk, day feebar, day sedd, day tàng, day xiif, day mar. Loolu mooy l'être humain, dafa imparfait. Mais boo ñëwee ci zaatam, baatinam, kooku dëgg-dëgg zaatam bu dee leeru yonent bi la, mënul produire lu imparfait. Moo tax ni mu apprécier bindu mag ñi, d'accord ma fa
li ngay wax ni dafa niveau bi dafa kawe.
Waaw, dafa kawe.
Wàccee ko pour xale yi.
Waaw, donc pour tëj Pour tëj mbindu mag ñi, pour nga évaluer ko, foog nga taxawee foofu taxawaayu zaahir waaye taxawaayu baatin.
comprendre.
Boo ko évaluer ci zaahir rek du sot. Par exemple, voyage nocturne yonent, ñu bëri ni ko axlu tasawuf di indee gëmuñ ko, wala ku nekk ci beneen diina boo ñëwee na ko Mohamed jóge na fii naaw dem ba septième asamaan dajeeg yonent yi dëpp indi julli, dalay wax na la waaye dimbali Yaa ngi comprendre?
ma. Da nga may fàttali
Donc pour apprécier bindu mag ñi daal, dama gëm ne ñaari taxawaay yooyu ngay taxawee, mais lim ci wax man d'accorduma. Léegi nag loolu bokkut ak Cheikh Anta Diop bi xalaat bind wala Karl Marx bi xalaat bind. Kooku waxam mun nga ko toxal ndax xalaat kese la. Moo tax Baye Niass bi muy wax ci Karl Marx daf ne yow mii jàpp ci Marx, marxisme wala Napoléon Bonaparte ak ñooñu, bàyyi na la gis nga li nga téye nii foog ko lu biblique sànnil. Mu ne jotuñu révélation, mën nañu juum comme mun nañ bañ a juum. Mu ne boo bëggee taxaw ci loolu juum, jàppal ci buum bi nga xam ni beneen buum bi Yàllaa ko téye, mooy alxuraan, Yàllaa ko.
Mais est-ce qu'à ce rythme là moom Cheikh Oumar Diagne Su bàyyil di wax ci affaire diine ak tarixa ni mu ak Sensible, est-ce que du continuer sax di mettre mal à l'aise le président de la République?
ci laa ñëw si. Ci laay ñëw si. Ci laay ñëw si. Man jàpp naa ni fatwa yi muy def ci diine war na ko pause. Man ñëpp xam nañ Cheikh Oumar Diagne sama waay la. Fatwa yi muy def ci diine war na ko pause.
Parce que après dafay gêner trop l'exécutif. Fi mu nekk la, fi mu nekk lu ñëpp bokk la. Ay fatwaam ñëpp xam nañ ko, ñëpp dégg nañ ko, na ko pose.
Waxoon tamit ay waxu tabax jàkk ci biir palais ba.
Waaw, non, yooyu sax mën na ne man je trouve pas de mal, mais yooyu jarul sax wax après. Si jàkk moom, je suis tout à fait d'accord.
Neex nga nag.
Xala tabax jàkk ca palais bi, y a rien d'extraordinaire, mais xëy na wax ko si biti mooy ni polémique foofu aw ma ci problème. Léegi nag penn damaa bëgg dissocier yenn homme politique yi ko bëgg politique yi.
Ah, mais c'est de bonne guerre nag.
Non, dégg nga borom tweet bi naan.
Moom tamit il n'a pas à prêter le flanc.
Waaw, foofu nangu naa, mais dégg naa borom tweet bi naan.
Voilà.
Cheikh Oumar Diagne li mu nekk, Ousmane na ko validé ak Diomaye, dañu am projet anticlérical. Loolu c'est faux. Foog nag ñu bàyyi tamit di politiquer suñu tarixa yi, mooy comme ni ko ñenn ñi di defee. Ousmane Sonko lim ëmbal tarixa yi wane na ko, sëriñ bi seedeel na ko ko, kilifa diine yi seedeel nañ ko ko. Ousmane Sonko fait partie des rares hommes politiques, maa ngi dégg keroog Cheikh Bara Ndiaye di ko wax, yenn figure yi ci këru diine yi bëgg nga xam ne kenn mësu leen gis wala kenn mësu leen gis ñuy jaxasoog nitu politique. Kon loolu le débat est clos côté boobu. Donc man côté boobu loolu rek laa ci doon wax vraiment. Xam naa nag tey laa ci mujjee parce que man Penda, gis nga man tarixa yii nii, suñu mag ñu baax yii, man dama leen jàppee lu sacré loo xam ni man gëwuma sax ni politique daf ko war a tudd. Maanaam man fi ma teg mag ñi, c'est tellement sacré que ba nga xam ni man jàpp mu ni politique da ko war a tudd. Dafa mel ni rek man suma saal fi may teg samay kaamil wala samay téere, jàpp mu ni nit war na cee toog. Man loolu laa gëm. Dafa sacré, nañ ko génne ci champ politique bi. Dafa tiim trop trop mbirum politique. Nañ bàyyi di ko politiquer de tout bord. Loolu laa ci gëm.
Demu Diomaye bi Chine nag, rapidement waxuñu ci.
Waaw, Diomaye pour une première dem na réew moo xam ne mun na fa jëlee xaalis ak financement. Xam nga Diomaye tournée mi yëpp relation diplomatique la woon.